94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal na leen, siyaar na leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cheikh Bara Ndiaye mënoo ñàkk ci dëkk bi, mënoo ñàkk ci site internet yi, ndax da ngay wax lu leer, am xam-xam nag lool. Merci bi nga tontoo sunu waaj yi, du sama waay sax, dama ko waxe noonu waaj yi, maanaam waaj yi man dama bëggut a jaar sax ci tur bi, mën naa cee jaar waaye dama cee jorut. Voilà, man dama ne woon sax dootuma wax ci moom. Gars yi fiñ ko teg du foofa, du amatub xam-xam, cigewu ko, soree naa ko am xam-xam. Wax ju maanaam ci wax ji, ci jëf ji, ci lépp. Yaakaar naa ne loolu borom xam-xam d'accord nañ de benn rëcc-rëcc, ñu d'accord ne voilà mënta ñàkk, doomu aadama day jum. Mais ñaata rëcc-rëcc la fi am yoo xam ne ni fàtte woon ko, mi ngi fii te mi ngi nii di continuer di wax lu ko neex. Touba am na ñoo xam ne ñoo tubaab yi àndoon na suñ Touba ñoo gënoon a xarañ fuuf, am ñeneeni noon yoo xam ne ni ñu xarañ noonu la, man lu bon, wax ju bon lu nekk. Waaye ana ñoom tey demuñu bàyyi fi Touba, Touba ngi dund ba léegi. Dama ni noppal leen seen bopp, réew mii daa am nuñ ko tëggee. Voilà, te loolu ñooñu ñu ko tëggee nag, ku ko fi bëgg a dindi yow yaa fi jóge. Waaw, yow yaa fi jóge de. Waaye boo xamul nag, nanguwoo gëstu, jàpp ne yow fi nga nekk loolu mooy xam-xam, li ngay wax mooy xam, nit ñi raw nañ la, àdduna bi raw na la de. Waaw, te yaakaar naa ne nag yërëm naa ñi nga xam dañuy jënd ab journalam, dama leen a yërëm. Man ku mën a jënd ab journalam di ko liir sax dama lay yërëm. Voilà, ndax ku mel nii bu mënee toog daj ñëpp di ko gis publiquement ci penc mi, muy wax wax joo xam ne wax ju doyee ji la, xanaa xale yi mujj a juddu sax ñi moom duñ ko wax. Même boo ko xamee sax am na loo xam ne baatin la, du bu ko dindi, bu ko génnee, jërul génne, jërul nga koy wax, parce que soxlawuñ ko. Xale yi nga koy wax dépassé woon, dépassé nañ fi ngeen di waxee. Yéen fi mu toll nii, yéen ñi ñëpp kenn ko ci nekk, yéen ñi naan ay boromi xam-xam ngeen, yor seeni téere di bind yu kenn xamul. Xale yi lu ngeen bind ñu weddi ko, dan naan bari na ci ay xale yoo xam boo leen sonnaal nangam ñoo dan lay saaga sax. Voilà, dan naan la yow da nga ñoo yeb. Voilà, luñ koy doye ñun dépassé ñun suñu xel. Am na leneen luñ fa mën a wax loo xam ne nii su ngeen ci duutoon baaraam ñëpp dañ leen di tàccu. Mais fi mu toll nii chaque jour saa su ngeen waxee rek maare day taali. Voilà, te loolu yéen tey ji ana seen image, ana seen xam-xam. Borom xam-xam nit ñi dufutun fu ñu ko gisee dañ koy xam. Saa suñu waxee, saa su waxee nit ñi dañ koy tàccu, dañ koy bëgg te du ñu doyal ci moom. Mais seen saar yi saa su ngeen waxee sa waay ñu doyal sëkk sëkk Sénégal. Yéen a tax xale yi dem Sénégal, parce que yéen bu fekkee da ngeen a yor seeni journal, yor seen xalima di bind. Man da la ma waxoon rek, lu waay bind moom da nga ko bindaat ci bàmmeel moom. Yow mal xiyaam moom doo buusa met li nga bindaloon nit lu mu mën a doon, dëgg la wala du dëgg, da nga taxaw ci kanam suñ borom rendre compte. Loolu moom ku mu neex ak comme naqaree ci yam, lépp lu waay bind da nga ko bindaat ëllëg. Voilà, xam nga da ngeen yor seeni journal ak ku ko mën a bind nag, loo bindal ci nit, loo wax ci nit ba nit ñi gëm ko, ba nit ñi tax ñu di ko daw ak mooy toog yi kenn xamut, bu yow mal xiyaam yow ma ko def, bu soobee Yàlla bala ngaa dem fenn da nga taxaw rendre compte.